C'est bon Saliou, bye.
C'est bon.
Voilà, merci beaucoup amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii nga xamante ni moo di Grand Théâtre. Bu ñu ñëwee Grand Théâtre fekk fi ci bésu Seydina Mouhamed, ñu fekk fi soppeb Seydina Mouhamed, yaakaar naa ni wàcc nga. Yow Saas, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la siyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Maa ngi lay delloo nuyoo, maa ngi lay delloo ziar Abdou Saliou ak mboolem site internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër. Nga xamante ni ñun ñooy seen doole, waaye ñoom itam ñoom ñooy sunu doole. Ñoom ñun la ñu soxla, waaye ñun it ñoom la ñu soxla. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Macha Allah, nga bokk ci njaboot Seydi Hadji Malick, ku bokk ci njaboot Seydi Hadji Malick daal di woote bésu Seydina Mouhamed, nga ñëw def sa teewaay. Ban relation nga am ak ki nga xamante ni moo di Aboubacry Samb?
Waaw, Aboubacar Samb nag relation yi ñu amee bay na. Bërki démb rek cité bi ma dëkk bin may décoré ñëw sama kër di ma seet si, juste fa la ko fekk. Ndax du ma wax lépp, waaye néew na lu muy def te du ñëw ba sama kër waxtaan ci ak man. Ba barki démb fa la nekk ba minuit, 1 heure du matin, di waxtaan ak man, ñu waxtaan ci bés bi. Yenn saa yi bu dara amee lu mel ni détail ak nit ñi fi ñu toll, dafa naan ma lan moo ci sa xalaat, ma wax ko li nga xamante ni moom laa ci xam. Am na ñoo xam ne bu ñu xewlee bu la fa kenn gisul amul problème. Mais am na ñoo xamante ne bu ñu xewlee suñu xëyee buñ la gisul dinañ la woo téléphone ne la ndax lu tax ñëwoo démb. Aboubacar damaa bokk ci ñooñu ci moom, loolu moo waral ma bàyyi lépp daal di ñëw.
Muy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di way sunu mag ñu baax ñi. Ñu ci bari ci sénégalais yi ne li muy def mbalax la. Yow gis-gis bi nga ci am?
Waa xam nga àdduna boo fi nekkee comme tubaab moo ni nul na parfait. Wala arab ni alkamaalu lillahi, Yàlla rek moom moo mat. Doomu aadama boo gis ci àdduna par force mu am waaye. Moom di nangam la waaye. Sama sëriñ Cheikh Seydil Hadj Malick dafa ko wax joo xam ne bu doon ndomba dama ko takk ci sama ndigg. Te mooy laa raxa fi dunya wala najaatu min annaas. Seydil Hadj Malick nee na àdduna kenn mënu fee am na fly te kenn du mucc ci nit ñi. Bi ma xamee ñaar yooyu nag ci laa ko jël def ko ndomba takk ko ci sama xel, te xam ne kenn du mucc. Boo jaaree fii ñun la jaaral nii, boo jaaree nee ñun la jaaral fii. Te ñuy wax ci yow ñëpp bu tëdd jotee kenn ku nekk boo ko bettoon du ñàkk nga am loo xeeb ci moom. Moo tax.
Réew mi détails yi bari na, ku ci mel ni sa doom, sa xarit Wally Ballago Seck, ñu ngi koy dégg ci coowal xaalis, ñu ni justice sax daf ko convoqué. Bi nga yëgee mbir yi naka nga ko dunde, yow mi nga xamante ni wala waay juróom nga woon?
Waaw, ni ma ko déggee mooy ni ko ñun ñëpp déggee rek, te mooy woote la rek, wuyu ji rek moo ci am. Kun woo nga dem wuyu ji, buñ la laajee nga tontu, bu ci ñibbi jotee nga daal di ñibbi rek. Loolu kese la, loolu laa ko jàppee. Parce que jamono la boo xamante ni fi mu toll nii balaa maa dee ñu naan kenn muccul, ku xam sa bopp mucc. Abdou, ay nit bu ñu dàq ji sàcc, ñaata nit la ñu romb ci yoon wi te duñ leen jàpp? Kon buñ dee dàq ji sàcc ba téye ko am na lu mu jël. Waaye du ma wax ni ñoom ñoo jël, waaye dañ lay woo ngir nga ñëw taxaw. Ñun la nangam bi ndax laale nga ci wala laale woo ci, ñaar mooy am, laale naa ci. Ñun la am li nga laale ak lu ko waral, laale wu ma ci, ñun la jugal ñibbi rek. Loolu kese lañ leen di doyee.
Mais gisoo ni nguur gi fi nekk dañuy def fayantoo, ndax gis nañ ki nga xamante ni moo di Achoura saaga na président de la république ba woon Macky Sall, kenn jàpp ko, te ñi nga xamante ni ñoo waxoon lu ñaaw ci ki nga xamante ni moo di Diomaye ak Sonko, caabi féete leneen ginnaaw mu bu fekkee benn un mois la.
Dama yaakaar ni nag benn bu nekk du ci benn, ndax dafa am loo xamante ni état la ñuy toog, ay nitu état la ñu. Ay nitu état nag bu ñu toogee am nañu droit ci lépp loo xamante ni état wala loi teg na ko ci seen ci ñoom. Bu boobaa kat amoo sañ-sañu wax ci ñoom naka sudul noonu. Kenn amul sañ-sañu wax ci kenn ak koo mën a doon. Gis nga Abdou Saliou, bil amali tasil lil jinaani wa bil adabi tasil lir rahmaani. Julle góor mooy tax nit dem aljana, waaye am teggin mooy tax nit gis Yàlla. Xanaa xamoon ni doomu aadama dina yaru, dina yaru ba nit ñi rus ko, ba buñ ne moo def nangam kenn du ko gëm. Te li mu waxoon rek, li Sonko waxoon ni kuy saaga bokkul ci ñun, kuy wax lu ñaaw bokkul ci ñun, mën na ko wax moom ci kàddoom moom. Waaye doomu aadama yëpp mën nga leen a lijjanti, waaye mënoo leen régler. Waaye damay wax ni muy Azuraak, muy keneen ak muy keneen ak keneen, saaga yiwul. Waxuma ci doomu aadama, waxuma ci julli de, yiwul ci doomu aadama. Surtout ngay saaga ku la mat bàyyi. Dafa bokk ci xamadi. Surtout ngay saaga koo xamante ni lu mu gàtt gàtt am na looy romb ci réew mi, xam ni lii moo ko fi defoon. Bari na loo xamuloon daan ko dégg, Yàlla def na mu def ko. Adduna continuité la. Gis nga ki dem mënuñoo fexe ba ñëpp bëgg ko, ñii fi toog it ñoom mënuñoo fexe ba ñëpp bëgg leen. Benn imam Malik mus na wax ni Yàlla nee na ma laaj leen ndax dafa sikk. Ñu ne ko Yàlla lu tax muy wax ni dafa sikk? Mu ne ndax bu ngeen demee ci Iblis da ngeen fa yàgg loolu jël fa seen temps, waaye moom Yàlla lu tax bu ngeen ko seetsee du ngeen fa toog? Te mooy bu ngeen jullee jumaa rek da ngeen di gën a dem ñibbi. Te bu ngeen demoon ci soirée wala lu ni mel da ngeen di toog ba mu jeex. Waykat bi sax bu wayoon ñaari way tey ngeen ni waay sa waay li mu way daa gàtt ba pare ñu jënde billet 5000. Boo demoon ci jumaa ji imam di julli, julli saar bu gàtt nga ni imaam nandite la, bu jiitee saar bu gudd nga ni imaam daa compliqué, xanaa yëgul tàngoor bi. Waaw, léegi bu dee Yàlla moo muccul, kon kan mooy mucc? Waaye saagaam yooyu du cër, du respect. Man nag dama déglu semaine bi yàggul procureur Ibrahima Ndoye, moom mi nga xam ni ci bopp yoon yi la bokk, mu ne am na lu ma yoon may, am lu ma yoon mayul.
Dee moom moo mën a wax loolu, ñun ñi xamut ci yoon dara. Kon xanaa dañ ciy neutre. Waaye li wér tóor mooy ki dem même bu def dara ci réew mi sax, Macky Sall ameel nañ ko jaajëf, ndax Yàlla ko tànnoon jox ñu ko. Ñii fi toog it bi Sénégal di tàkk, ñëpp a julli, ñëpp a ne Yàlla, Yàlla na nga fi teg ki gën. Yàlla ne gis naa Amadou Ba milliardaire la, gis naa ko mel ni moom milliardaire la, gis naa ko mel ni moom. Ñaar ñi kat comme dama leen di waajal, xaaral ma dénk leen policiers yi ñu tëjal ma leen 100 mètres. Bu ñu leen tëjee ba ma soxla leen ñu génne leen. Bu ma leen génnee nag Yàlla nee na ñu daagu dugg ci palais bi. Loolu nag boo nee ànduma ci, Yàlla nee na da ngay sonal sa bopp. Boo leen dee xeex yow ci boppam laay tëral, jël leen teg ci sa kaw ñu koy joggat. Ñi fi ne Yàlla boo leen fi teg ñëpp dañ koy doyloo Yàlla. Bi ci des réew la moo xamante ni neexut a defar. Réew moo xam ni saa yoo xëyee salaam si ñëpp ay fecc. Sénégal réew moo xamante ni saa yoo xëyee ñëpp ku ne am na koy toppandoo. Bu aji maas jaaree ne am nu mu mel, xale yëpp bu ñu xëyee ci aji maas la ñu nekk, bu ginnaaw subaa ñu nekk ci Alima Ndione ginnaaw at. Mais kon réew mi lu koy defar?
Foogoon ne réew mi toll foofu nga yaakaar ci.
Réew mi musta toogu foofu toll foofu, nit ñee toll foofu. Réew mi tollul foofu de, nit ñi ñoo toll foofu. Mooy ñun ay ndaw lañ, diine moo ñu coiffé, mooy cause nañu sol yére yu mel nii, nañu mel nii, nañu mel nii, waaye du tee ay ndaw lañu. Bu ma génnee léegi gis ci per mën naa cee lang, parce que nag du ma tëj sama bopp ci benn néeg mel ni ku dundul ci àdduna. Damay dund, ndax ci ceeb bi nit ñëpp di lekk ci laay lekk, ndox mi ñëpp di naan ci laay naan, ngelaw li ñëpp di noyyi ci laay noyyi. Damay def fi nit, mais dama ni Sénégal defar ko moo jafe comme toolu poobar.
Ok, yaa Oustaz, xale yi di chirurgie, lan la ci lislaam wax?
Waaw, loolu nga wax nag neex na ma loolu, ma daal di la ci tontu. Xam nga nag falaa tughayyiru xalqallaahi, li Yàlla def kenn waru koo soppi. Abdu jëmm ju ne daa am ruugum war a àndal. Amul benn jigéen bu koy def, maa leen wax fii deewaale wér. Amul kenn ku koy def. Moom lenn laa ci xam, li Yàlla def leneen loo ci dugal dina feeñ ci yow. Di nga gis fu nuux mbaa fu tàppandaar mbaa fu weng, loolu moo mënta ñàkk. Ab dafa am loo xam ne gis nga bën bën yii bën bën yi nekk suñu yaram yii, Yàlla moo ko programme ci suñu yaram yi. Bis boo ko teppee li nga ko bëgg a booleel pour mu tax fu dootul mën a nekk. Waaw, defaru Yàlla bokkul ak defaru doomu aadama.
Macha Allah.
Yàlla nee na la yow lii laa la defal, biir bu mel nii laa la defal, tànk yu mel nii laa la defal, loxo yu mel nii laa la defal. Bu dee tànk yu x man Yàlla maa ko gis maa ko defal. Bu dee bët yu jël man Yàlla maa ko gis moo ko defal. Leneen loo ci dolli nag boo doxalee at di nga xam ne lu Yàlla defar ak lu nit defar duñ benn. Waaw.
Jazaamullahu xayran.
Dégguma nga ni.
Wax naa tàggoo naa ba pare de. Dem déggul.
Nga ni jaza.
Yaa ngi ci sos yëpp.
Parfois am na ñuul, parfois leneen ak leneen ñëw, mais li ma ci am